Di wax ne wax dëgg Yàlla, taal fi kër moom dégguma ko. Boo ko déggee nga wàccee Yàlla leneen, waaye lii nga wàccee moo ko fi taal kër jàmbur moom dégguma ko fi, dégguma ko. Am na policier nag nga xam ne léegi gis naa démb rek ñu gaase honorable député. Wallahi honorable député, keroog président Sonko la jël gaase ko. Ñooñu nag bu fekkee ne léegi ñoo askan wi, au lieu que ñu défendre askan wi, waaye dañ leen di rey léegi, parce que dina rey nañ 14 nit. Fi mu toll nii defe naa semaine bii di ñëw, mbokk yi ñi ñu reyoon ci mars 2021 nee na dañuy plainte état du Sénégal, maanaam CEDEAO. CEDEAO lu am solo la, ndax ONU moom wax na ci ba pare li mu ci wax, département d'état Amérique wax na ci, état Sénégal moo leen rey wala bu leen reyul ña leen rey ci ndigalam lañ ko defee. Loolu moom leer na parce que Macky Sall jàpp ci kenn. Léegi li waa ji wax muy policier comme dañoo pare pour gaasi nit ñi, mais bakkan moom Yàlla moo ne bakkan bakkan rek la. Assane, sa bakkan bi koo kaata mu metti, ku kaata sa bos mu metti. Yàlla ñu bind ci min nafsin waahida. Pourquoi policier di gaase nit ñi? Fuñ ko teg? Fan lañ ko teg? Da nga fàtte ne am na fi lu fexe woon jamono mooy lan dóore dóore. Nee nga damaa saaga Ablaye Wade, nañ dellu jox Ablaye Wade. Dóore lañ fi ne Ablaye Wade, ku ñu fi dóor na nga fay, parce que amul fenn fuñ bind ne ci loi Sénégal ne am na kenn am na droit dóor kenn. Man ku ma dóor ma koy ne ku leen dóor fay leen. Xam nga lu mu ca teg? Daf ne leen gars yi dafa mel ni ko laaj ne ko amuñu lu ñuy fayoo parce que ñu ay liif lañ ci yoonu ñuul ko. Mu ne leen bu leen chaîne welo, chaîne welo da ngaa def amul tey. Ah kay, kon bu fekkee ne gaz lañ xewal, lii mu wax mooy façon gaz la rek. Lii mu wax façon gaz la et normal na, parce que ñoom gaz bi gars yi jëfandikoo léegi sax, man maa ngi xalaat état du Sénégal, maa ngi ñaan képp ku demal ci bépp bal bu ñu sànni na nga fexe ba dajale ko, ndax am na ñu ne ma bali sax poson la, grenade yi même ku ci mën a bu ñu sànnee benn wala bu ñu mënee fexe ba buñ fuñ ci foree benn, nañ ko fexe ba jox ñu ko, ñu yóbbu ko ci laboratoire, parce que am na ñu ne poson la, grenade yooyu ñu dóor poson la, am na ñu ma ko wax. Loolu maa ngi ciy ñaanale dimbale Yàlla, maa ngi koy lancé Yàlla di wax ne képp ku ci for dara na ko fexe ba classé ko, bu ñu ko joxee incha Allah ñu ko yóbbu ci labo yi fii ñu xool ko, ndax bu dee gaz la, bu dee ni ñu ko waxee poson la, dañ ciy porte plainte état du Sénégal. Te am na ñu ne poson la, muy grenade yu ñu dóor poson la. Kon nag di la wax ne comme dañuy posone nit ñi ak di leen gaase, li mu wax ci François Mancabou dafa dee wala deewul? Kii waxoo ko fi rey nit de. François Mancabou dañ ko fekk biir kër rey ko. Est si yoon bàyyi tappale Assane.